dëkk yi dafa commencé sedd, ah, parce que dama la jël nga sol manteau, kële tamit dafa sol manteau.
Waay.
Nu mu tudd?
Dafa commencé sedd.
Mitrailleuse.
Dëgg la, dafa commencé sedd. Mais yaa si jàmm.
Dafa commencé massa waay, waay, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Ma Waay, maa ngi nii rek, maa ngi ziar grand Pape Sarr bi génn sànq.
Gën naa laa gis. Pape Sarr naanaan la tey, wax bi rafet na lool, ñëpp a ngi koy rafetlu.
Mais ma ne ko may ko croisé buntu bi, Balla dafa la bagage. Balla doole ji daa bari de.
Doole yi bari na de, mais te yow Pape Sarr, Pape Sarr Contentieux, ndax Pape Sarr moom xam nga ni moom combat Ama Baldé Modou Lo moom da ciy takk ripp, te yow xam naa ni yow tamit da ngay takk ripp ci côté Modou Lo.
Mais maa ngi ziar Balla bu baax. Non, Modou, Pape Sarr sama gaayam la.
Mais est-ce que keroog seetaan nga spécial Ama Baldé bi ak Mourtala?
Non, seetaanu ma ko de, temps yi dama bougé woon moo tax.
Ah non, boobu seetaan ko, mu ngi ci YouTube bi, mu ngi ci Instagram bi, neex na trop.
Naa ko seetaan, loolu du dara.
Waaw, seetaan ko, bàyyi ko xel. Léegi tey suñu thème bi mooy Gaston Gris Bordeaux, Gaston Lac de Guiers 2.
Buzz.
Moom laa lay njëkk a laaj. Yow, pour yow, est-ce que Gaston moo nekk ci dëgg ci ñaari affaire yooyu, wala boog yow mbër yi ngay jox dëgg? Lan moo ci sa xalaat?
Non, man moom li ma ci xalaat, Père Gaston ni muy doxalee, man daa ànduma ci quoi, franchement.
Lu tax?
Parce que mbëri li ñu leen di fay war na taxaw di ko publier quoi, publiquement. Ñëpp di si jot. Parce que xam nga tamit moom tamit defar na làmb, mais aussi tamit mu ngi yàq làmb. Waaw, defar am lu mu defar ci làmb tamit, mais aussi tamit ci fin bi dafa commencé yàq làmb. Parce que mënumaa concevoir comme bëri instant bi nii ak Covid bi ni mu demee, nga bëgg a njatt ni bëri xoj leen, bëgg leen fay yenn kase yi. Bu dee Eumeu Sène ak Lac de Guiers, 50 millions daanul Lac de Guiers, daanul Eumeu Sène de.
Te Lac de Guiers ñu ne 50 la ci laaj sax.
50. Voilà, ma ne 35 millions daanul Eumeu Sène.
Daanu Eumeu Sène, waaw.
Non, parce que imagine, xam nga rek, ginnaaw mbër dafa yaatu quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Yow préparation combat li nga war a génn ak say frais combat, ménager mi mu war a dagg aussi tamit. Donc loolu daal nañ ko waxtaanee quoi. Man loolu laa gis quoi.
Digganteem ak Gris Bordeaux nag?
Non, ko combat la.
Non, dama ne Gaston digganteem ak Gris Bordeaux, balaa may ñëw ci combat bi. Diggante Gris Bordeaux lu mu dem ba ne bëreetuma Gaston, ba luy xew-xew ci, lan nga ci xalaat?
Non. Bës, man du ma jël samay 10 millions di la ko jox bës si ngelaw nii rek te si ñëwoo si ñëw ma. Ab xaalis soo koy jox ni da nga koy jox si condition yu leer. Man su ma neexee ma ni joxul kii, joxul Gris Bordeaux xaalis.
Waaw.
Parce que amul kayit bu ko firndeel. Amul seede, kenn fekkewu ko.
Waaw.
Parce que yaakaar naa benn somme bi boo koy jël di ko jox nit, war nga teg si condition yu leer. Mu signé jox la, defal la décharge, nga defal ko décharge, ku nekk dem. Mais ana yow, ana man, ma jox la xaalis nii ci ngelaw li nii rek.
Dëgg la.
Gris Bordeaux bu ko neexee day taxaw daal di joxuma dara.
Ah doy
Lu ci waay man.
Doy na waar de.
Waaw tamit, te Gris Bordeaux xam nga ni moom du ngaaka tamit, du ragal. Li mu war a wax daf koy wax. Mais loo gisul nekk rek nañ ko waxtaanee quoi, parce que tamit Gaston peeram la, moom tamit fiisam la, yàgg na ko tëggalay combat, mais lu ci mënti am nekk rek nañ ko waxtaanee quoi.
Dëgg.
Ñu trouver benn terrain d'entente, ku ne xam fi ngay féete quoi. Mais du ay teggin ñu taxaw ci média yi ku ne di xastante quoi, loolu baaxul.
Waaw, ñoom kay wax dëgg Yàlla ñoo bokk ndey ak baay, promoteur yi ak mbër yi war nañ mun juboo quoi. Léegi yow, Eumeu Sène Lac de Guiers 2 ak Gris Bordeaux Lac de Guiers 2, ñaari combat yooyu bu la dàqal?
Non, pour man Eumeu Sène Lac de Guiers Gris Bordeaux moo dàq quoi.
Lu tax Lac de Guiers Gris Bordeaux moo dàq?
Parce que Lac de Guiers yàgg naa tëkk Gris Bordeaux. Su ma juumul 5 ans ci ginnaaw yàgg na kaa topp naa gar kay bëre, da ngaa ragal, da ngaa ragal. Te Gris du ragal. Parce que combat boobu na combat bu neex la quoi. Wala tamit aussi bu fekkee tamit promoteur mën na koo tëgg, naka tëgg kalaaf.
Combat.
Ñoom ñett.
Ah, ñoom ñett, mais Gris Bordeaux du bëri ak Eumeu Sène.
Ah, du bëri Eumeu Sène, waaw, tamit aussi du bëri Eumeu Sène, loolu may wax ci quoi.
Mhm, mhm, mhm. Waaw, mais yow daal Gris Bordeaux Lac de Guiers 2 moo la dàqal Lac de Guiers 2 Eumeu Sène.
Mais ñu def aller retour rek. Moo ma dàqal.
Waaw, lu ñuy wax nag, ma yokk ko ci thème bi parce que ak Pape Sarr léegi laa ko tàmbalee. Lu ñuy wax ni Gaston day wañaar loxo ba loxo Eumeu Sène pour Eumeu Sène bëri ak Balla Gaye, yow loo ci xalaat ci wax ji?
Waaw. Parce que Eumeu Sène pour mu bëri Balla Gaye loolu lu day compliqué quoi. Loolu moom du yomb quoi, parce que amit Eumeu Sène dafa taxaw dans les médias wax ni kilifa moo ko wax ni que dootul bëri ak moom. Parce que am na ñoo xam ne ay góor lañ, bu ñu xësee ba wax. Te Eumeu Sène man yaakaar naa noonu la mel quoi. Pour man ala kulli haal gisuma dina bëri waat ak Eumeu Sène quoi.
Kon combat boobu
Parce que combat la tamit aussi, bu ñu waroon a bëri mën nañu bëri waat quoi.
am na.
Mais tamit góob nañ bëri.
Daal ndax wax ji ci jot a am.
Waaw, comme wax ji si jot am quoi. Mais lamb daal instant bi, comme ni ma gisee nii, lamb moom instant bi dafa commencé sooxe quoi.
Am na.
Gars yi nañ promoteur yi tamit nañ jàppale mbër yi aussi.
Est-ce que du Covid bee tax làmb sooxe, comme secteur sport yëpp sooxe nu mu toll nii, fu mu toll nii au Sénégal?
Ah comme Mais gis nga actuellement fi mu toll nii Sénégal instant bii nii sa waay, gis nga feebar bi képp buñ koy xaar fii ak 2 ans xamuñu kañ lay jeex.
Waaw.
Nañ vivre ak feebar bi rek. Activité yi commencé, ñu tëgg làmb yi, ñu gérer ko.
Waaw, gérer
Jeex na.
Waaw, dëgg la de. Dëgg
Loolu laa gis.
Europe mu ngi instant bi may wax ni confinement dafa commencé amaat fii. Parce que instant bi restaurant ak bar rek ñu ngi koy tëj, mais tamit aussi gars yi ñu sport baa ngi continuer di dem.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, am na solo.
Mais lamb moom mooy loolu quoi. Maa ngi ziar ñëpp, di ziar daalu quoi. Daalu temps yi moom ñoom bi jëlee avance guy gi ba léegi dégguma ko mu wax de. Sama ko
Dinaa ko jël mu wax. Xam nga daal moom yooyu lay bañ. Man li ma ci jaaxal mooy dafa deful mise à jour téléphone am.
Non waaye sa waay xam nga la la yor, waaye la yor.
Waaye wey baax na.
Non, daa baax waay.
Mais kontaan naa ci yow Mame Libaas, say kàddu yi rafet na trop, explication yi leer na nañ itam.
Non, dama lay expliquer benn affaire tamit.
Waaw.
Keroog maa ngi dégg Lamine jël fi Zarko, muy takk ay rajo di wax naa ne moo Modou sax combat la. Zarko, yow si taatu keppaaru Modou nga yaroo, da ngeen daa contact sans combat, mënoo ko am rëpp, mënoo ko am ci moom. Bul ñëw fii Espagne fii commencé lekk say bokkati joo, ah, di naan say sumo, tëdd sa lal bu nooy, di dem soir di fecc salsa naan yaa Modou combat la. Zarko da ngay nax sa bopp. Zarko na bàyyi xelam
est-ce que waxul, est-ce que dafa wax moom Modou Lo combat, est-ce que waxul ku ko jox avance Modou Lo mu jël, maanaam amatul benn rapport ak moom?
Waaw, day sóob rek. Bu ñu ko joxoon barki alxuraan kër bi ñu ko doon fay 150 millions moom Modou laa la wax nii, rëpp mënu ko am ci moom. Zarko na bàyyi xelam bi muy foowee. Yow ku mënta daan Siteu mi mën kaa daan Modou, nañu waxante dëgg.
Waaye yow Zarko, yéen ak Zarko, c'est quoi le problème? Ñoo xamante ne ñoo bokkul écurie, nekk ci jàmm. Problème amul, séparation am, ngeen jékki-jékki bëgg di vilipender.
Gis yow, question pilipande am na terme yoo xam ne jaaruwul si nit mu koy wax, du respect. Yaa may dégg? Du respect.
Lan la Modou Lo def Zarko ba Zarko Mel nii?
Defu ko dara. Non, moo defu ko dara de. Moom moo wax. Xam nga Modou doo ko dégg muy wax, xam nga ne Modou tontu doo ko dégg muy wax si dara.
Mais lan moo xew seen diggante ñoom ñaar? Yow lan nga ci xam ba tax Zarko jékki-jékki mel nii moom Balla Gaye gën a nekk mbërëm ko Modou Lo sax?
Dama ne la bu ko neex am na si droit, mais dama la bëgg a xamal ni la moom bu taxawee fii naan moom Modou buñ ko joxe avance Modou mu bëri publiquement, Sénégalais bu ñu ko déggee dañuy xalaat est-ce que kii nit la. Bës Europe dafa neex de.
Waaw, doy na waar de.
Europe, Espagne dafa neex de. Boo ñëwee fii sa waay commencé dugg soirée salsa di fecc. Yaa ma gën a xam.
Man de bëgg naa xam lan moo xew.
Zarko du dara. Ku mënta daan Siteu di nga daan Modou, nañ waxante dëgg. Zarko wérul, dof la.
Ah, bàyyi li ngay wax, Siteu mbër la di.
Te na fi di takk ay rajo di wax Zarko. Man Zarko xamante nañ maag moom, xëy na moom mu mais xam naa ko bu baax. Yaa ngi may dégg, am na wax yoo xam ne jaruñu si sori.
Yéen daal daf leen metti lu mu toog wax di wax ci.
Man bi mu ko waxee daf maa touché. Man bi mu ko waxee daf, parce que yàlla dëgg la bëgg, man bi mu ko waxee daf ma touché quoi. Parce que yaakaar naa kàddu kooku war ko sax génn ci moom, mu ko nit di ko wax, nit ñi di ko dégg. Yaa may dégg? Parce que imagine tey jii Elton jóge école de lutte Balla Gaye taxu si média yi naan nañ ko jox combat ak Balla Gaye. Ban promoteur ma jël ko jox xaalis di ko tëggal combat ak Balla Gaye? Nañu waxante dëgg.
D'accord ci.
D'accord ma ci. Zarko na bàyyi xelam bi muy foowe. Bu yaakaar ne moo gën a yeewu nit ñi, day nax boppam.
Affaire Zarko daal ak Rock Énergie war nañ koo gëstu ba ci biir.
Ban gëstu? Waaye saa waay uy ma Espagne neex rek. Xam nga fii boo fi nekkee sa waay lekk say bokk di joo saay di naan say sumo, ah sa waay bu ngoon jotee nga dem plaza xëj sa ñaari buli, yaakaar ne am nga doole, da ngay nax sa bopp rek. Zarko du dara, la ma ñëwee rey muy wax rek du tous, ñu xam ne lépp. Bàyyi xelam muy Waaye sa waay yow ñun fi lañ nekk, xamante nañ ak moom, barki alxuraan karim, ñun fi lañ nekk.
foowe léegi de. Am na solo.
Waay waaw, maa ngi bëggee ñëpp.
Maa ngi kontaan ci yow bu baax a baax, Mame Libaas Lo. Kooku mooy Mame Libaas Lo di rakk ci Modou Lo. Yow kan ngay jox tort dans ces affaires histoires là?
Bon, wax dëgg mënuma jox tort, mais mën naa ne man Gaston lay déplorer attitude am quoi, parce qu'on attendait plus venant de lui quoi.
Ok.
Wax dëgg yàlla, genre ak li mu tëggee, comme li gars yi wax, Gaston moom dafa taxoon ne bàyyi na làmb, après mu ñëwaat, genre waaye xamul la lu mu bëgg quoi.
Waaw, ok.
Te pour man genre le gars yi, le fait gars yi ne ndax corona bi moo tax mu fay leen cachet yi, mais genre ku ne la mu am na ko nduggee marché, moom il est pas obligé de tëgg combat bu corona bi méttee.
Am na solo, am na solo.
Loolu laa gis, il est pas obligé, mais surtout taxaw, surtout moom ak Gris Bordeaux seen coow journaux yi, c'était vraiment déplorable quoi, pour ay mag waxante delloo kàddu yi, xam nga kii di wax fii, kii di wax
Loolu est-ce que làmb soxla na loolu? Loolu day dawloo sponsor sax.
Non mais du tout, non du tout, parce que Gaston, franchement, on attendait plus de lui. Te am na benn waay bu wax, gars yi ñu may tooñ quoi, am na benn waay bu waxoon ne Gaston moom ba yabul Balla Gaye quoi, yeneen mbër yi rek lay taxaw di leen naan, di leen xas wala di leen wax li, mais dëgg la de, Gaston doo ko dégg jamais mu wax dara Balla de.
Est-ce que peut-être parce que Balla du gaayinam la, mais gas franc parler la am de, su bëggee wax dara Balla Gaye da koy wax de.
Ah buzz, ah jusqu'à preuve du contraire, ndax Aziz, man pour man ndax Aziz Ndiaye mi ngi ci Balla Il est bien protégé, ah.
Ah, peut-être Balla Gaye est son allié actuellement, mais Gas moom, Père Gas moom, Père Gas namul dara de, ku mu bëgg a wax dara da la koy wax de. Fu may tëjee ak yow mooy Lac de Guiers 2 Eumeu Sène wala Lac de Guiers 2 Gris Bordeaux, ban mooy ci dàq ci ñaar?
Non. Combat, non, Gris Lac 2.
Gris Lac 2.
Comme loolu laay wax, Eumeu Sène tey bu daanoon Lac de Guiers tey du ko yokkal dara. Te daan na ko, on va dire gars yi ne leen fes la taat, waaw d'accord, mais daan na ko quoi. Gis naa tamit interview Lac de Guiers bi mu ne parce que arbitre yëkkati na loxo Eumeu Sène ma nangu. C'est que tamit gars yi nañ sportif quoi, mu na ne Eumeu Sène daan na ma, pour man du gàcce quoi.
Dëgg la.
Mbëri tamit am na yenn étape dañuy xaw a rëy quoi.
Et Lac de Guiers sax bu bëggee wax daan naa Boy Niang, il faut mu ne Eumeu Sène daan na ma.
Ah non, mais vraiment.
Bu ne Eumeu, bu ne arbitre dafa yëkkati loxo Eumeu Sène tamit du dégg lu ko neex ci digganteem ak Boy Niang.
Ah non, man gisuma ko quoi. Te c'est le cachet bi muy nekk 55 millions contre Boy Niang, mais quelquefois Lac de Guiers nag dafa neexut a jàppale de, parce que comme li ñuy wax, combat bi dafa am looy xaar ci moom, parce que bu ñu fàttee, ah ñun fii lañ fekk contre Boy Niang lu ne wax na ko fi, bu ma ko jàppee lii ak lee ba xaw a sax xaw a déraper saaga tuuti ne nokk, ñun ñëpp dégg nañ ko, mais ba ci combat bi taxul mu def ko. On se man faraluma kenn, mais damay wax dëgg bi quoi, mais taxul mu def ko ci combat bi passé. Mi kon ci Lamine mi ngi ne buñ ko joxee Gris Bordeaux, Gris tapette la et tout, mais Lac de Guiers ñun tàmm nañ dégg muy wax dina def, dina def ne te du ko def.
Mais kontaan naa ci yow, Pape Moussa, di bëgg
Mais yow kay merci, merci comme jël nga ma.
Yàlla na la Yàlla fay. Merci beaucoup ci taxawaay bi.
Jaajëf, maa ngi ziar gaa yëpp nag, sama gaa yëpp.
Ñëpp a ngi lay béggee, macha Allah.
Rafet na.
Jaajëf, kooku mooy Pape Moussa.